Laa toogul, du ma fen. Ma ni léegi man fii kon am naa benn opportunité. Fanaan naa fii 3 fan ci door a daaj benn bordaas. Keroog bu ma ubbee bordaas ba dugg, daa mel ni ab étage laa fi tabax ndax souffrance nga xam ne 3 fan yooyu yëpp lu may def ci aju insaan ci pàcc yu néegi jàmbur yi su may sang yëpp laa toog door a jël nag la ma am móolu ay móol bàyyi fi. Kër gii ma nekk nii fii doon ab séeréer ko moom def fi benn bor, benn néeg bu yéegul. May lijjanti ba xam borom, woo ko mu ñëw fi, may waxtaan ak moom ne ko sa kër gi da nga koy jaay wala da nga ko bëgg? Mun ma yii man kay dama ko doon bëgg a dëkk te gën na feeraw bu ma dëkkee yow. Man ma néew doole doo nga tax waaye dama fi bëgg a ma ne ko ndax su ma la jëndalee kër gu toll nii, defar la fa ñaari néeg, tabax ko tabax bu baax bu bokkut ak sa néeg bi, def ci fer, tabax ko tabax bu baax, yëkkati ko ba mu baax, defal la ci danga mën a jox sa kër. Mun ma nag wax chef de quartier bi nga wax loolu. Mu wax chef de quartier bi, woo Modou Matar Fall, ñu toog. Ma leen Diouf mii damaa jëloo ko dara ko musu ma bëggoon a yaatal sama kër gi te bëgg xolam set. Te fekk boobu ci biir bët bi jaay doon fi génn kër 30 junni. Ma ñoo ànd.
Boobu kër yi 30 junni la jar.
Kese ma jënd, ma ne ko kër gi maa ko chef de quartier bi Sall Dieng, borom pël bee ma ko jaay, Sall Dieng moo ma ko signé boobu chef de quartier mën naa la fee defal lii ma la wax. Waxaat ko ñooñee jënd mun ma saa yoo mënee yegg jëlal kër gi. Ma liggéey ko liggéey bu baax, àggal ko ko, defal ko ci ay kii, wax ma nam bëgg mu fee, mu daal di ma ci ñaanal, yal na sa xol set. Ma daal di xëccale, xam nga kon am naa ñaari kër. Kër gii uuf am penc boobu sëñ si Muxtaar moo fi nekk. Ma xool ni penc mi léeg-léeg ma gis ay oto daw daw guddi ñëw taxaw fii. Ma dem ci sëñ Mountakha ne ko man damaa dëkk ci penc, damaa uufum penc fa ma dëkk ci saam, te foofa ay jullikaay jafe fa, ma yéene faa def néegu Yàlla di ci sàkk pour ma def ko. Dama bu weeru rajo bi teroo dinaa wax Ahmadou Bamba sama doom mu ñëw fa, mu fàttali ma ko, ma jàppale bis mu ñëw fa tegal wuutuma ci tegal fi keroog sëñ Abdou Lahad mi nekkoon ak sëñ Amsatu moo fi teew sëñ Amsatu baax ko waa daayira bi yëpp teq. Man leen jumaa ji nag du ma ko def projet, du ma ko wax ci rajo, du ma ko wax ci télévision, du ma ko gis kenn, ndax man ba may tox Kaolack sama doom yi yëpp dañoo taxaw ak sama waa kër. Man leen ku mën a yor sa bopp fu ma la dégg baax, ku mën a ku la yor sa bopp, maa ngi dem Touba, toxuwuma, damay gàddaay ba cëg laa fa jógee. Waaw, lu ma fi dinaa luyee benn bus 350 000 laa ko luyee, ne lu ci xaj na ci dem, lu ma moom na ngeen ko mujj aj bu demee benn yoon dootu dellu si, lu ma fi bàyyi ko dem jël. Sama lal ba fa la des, sama matelas oto ak sama frigidaire yëpp fa la des. Bu may ñëw fii benn yoon laa fi ñëw delluwaat.
Moo di topp dëgg dëgg.
Waaw, bi ma ñëwee itam maa gis sëñ bi tàmbali daal 2000 kii boo kii rek la sama kër commencé. Loolu sax moo ko ralentir ak sama xale yi toll ci ko war a denc, may jëkkanteeg jamono. Waaw, waaye nag noo ngi sant ci sa taxawaay bi ndax sëñ Moussa Massamba bis ni tey jii la fi ñëw àllarba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndi nga fekk ma kër Ibra Yaasin te kat wallaahi asim falaa doon bëgg a dem ndax dëkk bi day dëkk boo xam ne léeg-léeg gàtt lay bett te fi ngay yendu mais dem su àllarba jotee rek ma dem kër Ibra Yaasin, soo fa amee ay ganaar rek ay bëy su ndaw ba ba beneen quinzaine. Ma ne ko sëñ bi xaar ma, bi ma nee sëñ Moussa Massamba sax Yaasin sama doom la fekk. Ma ne ko ah déedéet, xanaa da ngaa doon sëñ Moussa Massamba. Ma ne ko jox ma téléphone, fekk mi ngi nii wax, mu ne ma Bouchra, man la Mouhamadou Moussa sëñ Moussa. Mu ne ma damaa dégg de bii ñuy wax ne dangaa ñëw fii, ma ne naa ñëw ba xam si. Ma ne ko xanaa Mbàkke dangaa ñëwoon fii ci ñun la fii laa dëkk jaar fi. Mu ne ma déedéet, yaa ma tax a ñëw.
Boobu daal mu ne daa déglu Saliou Niang sa rajo ngay
Waaw, ma ne ko damaa bëggoon nga dimbali ma, xaar ma tuuti, may ma loolu. Mu ne ma ah déedéet, dama ginnaaw xam si kër gi. Ma ne nag waaw góor, dama asgor di bokk. Waaw, dama asgor Ni ma fii nga nekk lépp.
ak am jom te bëgg ko am jom. Ma ne asgor du bokkut.
Barke sëñ Bamba moom ko wax. Mun ma lii nga def la nit ku baax def asgor du bokk. Mun ma fii nga nekk lépp dana def. Ñu dem ba may teg jumaa ji fii penc mi nekk, pël yi dañ fi daan bay, Jibi pël bi moo fi daan bay si xam nga pël yu bari, pël bu amut nag amoo dara. Waaye ndekete dafa am lu fiy def. Keroog bi fi tegee xeeru jumaa ji ca tàkkusaan ba nit ñi dem, ma génne sama pilaat bi toog fii daanaka boo fi toogee da ngay seen suba yëpp dara. Jibi ñëw, pël bi de, pël bi doy waar la. Daal di ma ne: "Ah, sëñ Moussa, dëkk bi la kon borom ñëw na." Mu ne ma de fii ñu teg sa xeeru jumaa bi de, Sëriñ Saliou ñëw na fi ñaari yoon. Boobu day fekk ñëpp tëdd leen, benn oto rek mooy topp ci oto bi. Bu dikkee dina taxaw fii tuuti. Kennam kuy jigéen am waaw, da leen a gën di góor rek. Waaye Mbàkke lépp itam yaa ngi ci def li nga mën lépp ci lu baax. Ndax yow Sëñ Tuubaa nga bëgg, te boo bëggee Sëñ Tuubaa da nga koy bëggal ñëpp, bëggal ko léppam. Noonu la Sëñ Tuubaa bëgg yonent. Nuhibbuhu sala alayhi llaahu hubban bihi nuhibbu man wala. Nee na boo bëggee Yàlla, yonent bi, ku ko bëgg da nga koy bëgg, lu mu bëgg da nga koy bëgg. Ndax Sëñ Tuubaa mos ta botti kenn. Léegi rek la wax ci ay nit di xew ak botti, waaye mosu ko def. Ñëpp la jaboote woon, ñëpp la bëggoon. Mos ta xam ci nit ak bëgg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam deet ca xool. Waaw, yow itam noonu rek nga mel ci jàmm. Bëgg nga ñëpp, bëgg nga jullit ñëpp, waaye bëgg nga taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Waaw, te it gisuñu ngay xeetale sax kii fu mu féetee, kii ku muy siyaare ko, yoo xam ne loolu xamoo loolu. Waaw, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ngay dégg, rawatina ñiy wax ci Sëñ Tuubaa ak ñuy jàng xasaay yi. Wallaahi asi bëgg sa bokk yëpp, waaw, bëgg sa mag yëpp, ku fi nekkal Sëñ Tuubaa nga ne fi wetam di ko jàppale. Waaw, damay wax ni sëñ Abdou Samad c'est un homme entier, loolu mooy def lu baax. Waaw, yàlla na la Yàlla yàggal ci sunu kanam ci barke Sëñ Tuubaa. Yoon waa ngi lay bëgg bu baax a baax, ndax yoon wi dafay aaju ñu mel ni yéen. Dëkk bii mën naa ni daanaka sëkk Sëñ Tuubaa yi seen tànkul fi xaw. Te keroog bi ma penc mi bi ma dëkkee fii, genn kër la ma fi Saal gën may, ndax man damaa tànn naa nekk un homme de valeur, la valeur à la célébrité. Man valeur daf maa gënal célébrité. Man lu ma gën a effacé wu rek moo ma gënal. Waaw, ndax xam naa ne du ma xañ dara, ndax gëm naa Yàlla bu baax ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Bi may ñëw fii booba mënoon na maa dëkk ak ku dëkk fu ne. Sëñ Moussa Bassirou bëggoon na ma lool, yónni na ma fu ne. Ku bëggoon samay wax la. Man njabootu Sëñ Tuubaa bu bari. Waaye mosuma sàkku ci moom fu ma dëkk ca Daaru Minam. Bi may ñëw fii damaa def ni taalibe yëpp rek. Damaa ñëw ba ci Saal Jeng, ma ne ko damaa bëgg ñëw Touba, dëkk si Touba. Mu xool ma daal di leen Moussa xam ne ñëw. Te sëñ Saliou may na ma ay kër ba ay yoo xam ni damay ànd ci daayira, mu maye daayira, waaye damay mujj rek kër sëñ Mor May sa bopp bu baax ma laa daan dal. Keroog ba sëñ Mor May nelawee bañ koy waajal, defal nga ma loo xam ni du ma ko fàtte ba àdduna bi, ndax mbooleem barkeelu yi ànd ca waajtaayam ci sa kaala ga nga ko laxas mën nga ko jox. Waaw, xam naa loolu fàtte nga ko, waaye mën naa am mën nga ko jox ni ma sa wala woon lool. Keroog ku dul man raxul ku sëñ Tuubaa jur ndey mbaa bàyyi, te loolu yaa ma ko fàtte. Kuy fàtte lu baax.
Xamoon naa seen diggante lool.
Waaw, kuy fàtte lu baax doo as ñëw na ci man ànd ak ku mu bokkal soxna May mu ku dul sëñ Moustapha May rek ak sëñ Seex, ànd ak soxna Tooro ak soxna Yekkale, dégg nga, ak jëmmam bu baax. Ñëw na ci man Kawlax miraar.
Mu koy dala bëggoon.
Waaw, bëggoon na ma lool. Mas naa am ñu mu doon gane ji ca Saalum ba mu ko mënatul, man mi la leen booleel ñu ma mos naa kenn nit ne naa wax naa leen ni leen nañu xam ni sama jëmm moo fi. Xam naa lu ma Yàlla defaloon ci moom rek la, wallaahi.
Yàlla ko Yàlla jégal te yërëm.
Sëñ Soy bu dañ ñu mu yar ñëpp ñëpp bari na luñ nuróole, muy fonk doomu aadama ak mën a teral doomu aadama ba nga defee ni dara. Loolu yéen ñëpp ci ginnaaw, loolu moom ci seen baay la woon. Ku mu yar ku ne da ngay fonk doomu aadama ba bu dee kooka dee dof mbaa baadoola nga defee ni moom moo toll noonu. Waaw, waaye fekk ni ku ne xam nga sa bopp, ndax yow boo dee muus ñu dem ba la jaawalee gaynde, war ngaa xam ni yow xam nga sa bopp, kenn ko xam nga boppam. Léegi Saal Jeng may ma fii génn kër, mooy kër gële sama soxna yi dëkk, muy 25 sur 29. Ma ne ko: "Saal, jaboot laa te borom mboolaa te maa may ñaari kër, fu ma dëkk laa bëgg." Mu ne: "Waaw, waaw, baax na, boo fi dëkkee ba ci kanam rek naa seet." Yow day daw ba mu neex ko rek, fekk booba gasoil bi 3000 francs ngay joxe, andi am néeg wala semaine, ma jox ko 3000.
Ngir sama xel mu sedd. Mu wan ma ñeenti bor, fekk ma fi sax ab jànj. Mun ma fii la Sëriñ Tuubaa jox. Ma ne xabiltu wa raditu. Ne ko sëñ, ne ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku sam xel du jóg ci sa bàmmeel, lu sa ëtt toll mu doy fi.
Waxaat ko.
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku sam xel du jóg ci sa bàmmeel, ba toog di xat fàttaliku sa bàmmeel di ko xalaat, lu sa ëtt toll mu doy fi yow. Ma ne ko doy na ma sëkk. Man fu may reyee sama nagu màggal bii rek laa bëgg, ndax wóor na ma ne li may def ci bisu sëñ bi ma ci yéene xajatul ci kër jàmm. Ma bëgg rek foo xam ne fii maa koy moom, bu màggal jotee ma ñëw fi maag sama njaboot. Boo fi kenn fekkul itam lu ma fi rendi, lu ca des ma sànni ko xaj yeeg tamit lekk. Fekkuma fi courant, fekkuma fi ndox, fekkuma fi dara. Nuy dem, waaye nag man nit ku farlu laa. Loolu sama doom yi sax xam ko, ndax saa yu ma xëyee ba ma xàmmee ak tey, saa yu ma xëyee dinaa jàng dara, dinaa def dara. Kullu yawmin dinaa jàng dara, dinaa def dara. Loolu sama credo la. Waaw, sama shaayir la man. Saa yoo xëyee na nga jàng dara, def dara. Boo fi yàggee da nga am dara mbaa nga mën dara. Waaw, man loolu ay xale fii nekk nii fii daal.
Ndeysaan. Tubaarkalla. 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 Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Ba yéen a ngi roy seen baay ci waxtaane.
Ah, ñoom de léeg-léeg ñu ma dóor nii.
Xam nga sëñ bi waxtaane ko.
Bëgg nañ ko lool de, bëgg nañ ko lool de.
Ku ko ci mën a roy ci yéen?
Ah, ñun ñëpp de.
Kaay bi.
Yéen sama bi daal ma bëgg théâtre rek.
Waxal ma dégg.
Ñii sëñ bi doo seen morom.
Waxal ma dégg.
Moo léeg-léeg daal di toog fii moo. Moo.
Daana faral di nettali benn xista boo xamante ni man neex na ma lool Sëñ Tuubaa. Daana wax ni dafa am bis sëñ bi woote ci Njaaréem. Bi mu wootee daal di laaj, daal di ñëpp daal di ñëw. Mag ñëpp
ci bokkul sa fii man moo waxee rek.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek.
Waaye ci daan na ma noppi waaye.
Waaw.
Léegi mu wóolu sëñ Mbàkke Juuf. Sëñ Mbàkke Juuf daal di yéex a ñëw, daal di yéex a ñëw. Mu ne ana Mbàkke Juuf? Sëñ Tuubaa nag bu daan woote, mag ñi duñ ko wax déedéet, déedéet, daawuñ ko ko wax, duñ ko ko ñemee wax sax. Waaw, mu ngi ñëw ne am mag mu filli daal di ko sëñ bi rek la.
Sëñ Mat Jóob Paxa.
Waaw, sëñ Mat Jóob Paxa. Waaw, mu demee fekk ko mu sol grand bu mu jiitalu sax ak téere yoo xamante ni mu ngi ko doon dajale. Mu dikkee daal di ko indi ci jotaay bi. Sëñ Tuubaa daal di ko mu ne ko damaa bëggoon ne nga wax mbooloo mi ñu sant Yàlla. Mu ne ko Mbàkke, mbooloo mépp ànd nañ di la sant. Mu ne ko Jóob Paxa, Yàlla laa wax ngeen sant ko. Mu ne ko Mbàkke, mbooloo mépp ànd nañ di la sant. Mu ne ko ana lu waral lool? Mu ne ko Yàlla yàgg na fekk lool, Yàlla yàgg na fi ñun lool, waaye suñu melokaan bii ànd ak yow te takkoo ak yow képp a tax ñu mel ni ñu meloo nii. Ànd ak yow, takkoo ak yow rekk a tax ñu mel ko, waaye Yàlla yàgg na fi, yàgg na fi lool.
Bokk xaaral nag ma indi originalité.
Original ma dégg.
Waaw kay. La qualité fait la différence. Dafa am bis ci Njaaréem. Sëriñ Tuubaa ne nañ ma woon fere yi. Ñu woote. Sëñ Malick Ndiaye wër dëkk bee di woote, di yéene. Ku baax ki nee na bu ëllëgee na ko ñëpp gis. Bi muy wootee ba tolloo kër sëñ Mbay Sarr, sëñ Mbay Sarr daa ne Yàllaay woote. Daal di génne gileem jox ko, ne ko kuy wooteel Yàlla ci lu gudd seen nga war a war. Ba muy dem ba tolloo kër sëñ Mat Jaw Bax, sëñ Mat Jaw Bax ne woote boobu bii sëñ Tuubaa woote ëllëg, su ma ca wuy jiwul, ku ca wuy ji tàbbi ci pax. Set mag ñëpp ñu xur yu fees dell la ko fa tàmbalee ba ca gaar, lépp di doomu aadama. Waaye bu wootee, lu mbooloo mi bari bari ak lu naaj bi tàng tàng, weñ du biiw, gone du jooy ci ginnaaw mbooloo. Ñu ne yëf lem. Saa yu yegsee itam, saa yu yëkkatee kàddoom, fu waay toll da nga ko dégg ba mel ni sa nopp bi la koy wax.
Kay bi demoo sori.
Dana mel ni ci noppam bi, ci sa nopp lay wax.
Bi mu teewee daal di ana Ahmadou Diaw Paxa. Ñu ko Mbàkke daa mel ni yegg see. Mu dellu ana Ahmadou Diaw Paxa. Ñu ni teg ndax moom bu laajee ñaari yoon lañ ko waxoon ca jawaab bu njëkk ñu ko waxaat. Mu ne ndax diw yegsi na, ñu ne ko yegseegul. Mu dellu ndax yegsi na, ñu ne ko yegseegul. Déedéet. Ndax di filli.
Liggéey.
Waaw. Ñu dikkee mu daal di fekk mi ngi toog nii solu lu ñuy wax daraay war a ma di taalif di bind. Ñu ko ah Mbàkke yow kat mbooloo ma bari nañ lool, waaye sëñ bi laaj na la ndax yaa yegsi. Mu daal di jóg kayit ya mu doon bind mu def ko ci poosam ànd ak ndaw la ba yegg see mu dikk buuf Ahmadu ah la tax a yéex a ñëw. Mu ne ko Mbàkke ci yow rek laa def ba daal di génn kayit yi. Mu ne ko ci yow rek. Waaw tubaarkalla, dama bëgg nga di mbooloo mi ñu sant Yàlla si. Muy teg ko Mbàkke mbooloo mépp ànd nañu di la sant. Mu ne ko Ahmadu Yàlla seen loolu. Mu ne ko Mbàkke mbooloo mépp ànd nañu di la sant. Mu ne ko Ahmadu Yàlla mi leen bind ci coobare di leen wërsëgal, di leen xéewal, di leen rey moom képp, di leen dekkal moom képp, moom laa bëgg nga topp ko.
Xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum.
Alxuraan rek lay wax. Mu ne ko jërëjëf Mbàkke, dégg nañ ko bu baax, waaye Yàlla yàgg na fekk sunu baay yi ak sunu maam yi, waaye melo wii nu mel dajeeg yow jamono te gëm la rek a tax nu mel ni. Dëkk Mbàkke tin sant Yàlla sa borom te sant lool te sant la ñeent ci ñu ko ak sa am dama leen doon fiir de, waaye raxal nga fiir mooy pax moomee sëñ
Cey cey.
Moo tax mu ni moom ajaabani xayru baaxin fii xat taaba kulli waraqa bi maa di xaar ak xaar. Nee na ku dajeeg man jamono nangul ma rek boo beer woon jaaw bu ngay mooy bëgg gi ma bëgg barab bii ci jamono yoo xam ne dara newu fi ak li ma fi ñàkk ci sama alal ngir bëgg fee mën a nekk, te loolu mënoon na maa may bi ma jënd fii ay courant 2 800 000 di jënd ay pot boobu boo amee 500 000 am kër fee. Waaye fii ma bëgg ko ba ànduma ceeg sama sago. Feebar naa fi façon feebar bu ne ndax
Dañ la fi liggéey
dégg nga dëkk ak ñoo xam ne ñii ku ci am problème li may ñàkk ñàkk solo am xelam dem ci lu dul xaral naa fi ñaari Mercedes yoo xam ne nii boobu fi yoon wi ay jéeri ay kàmb ay kii rek ku fi ñëw ku am soxla guddi fii nga jëm si fëgg na dëgg.
Boobu daa naqari, yoon bi dafa naqari.
Mu naqari si naqari. Sëñ Saliou nag daana def diirub lim fi nekk màggal gu jot dana fi yónnee ñetti nag ci Boobee la fi loolu mujj.
Li wër fii.
Moo tax ma defee ni ab dëkk ku ko moom war ngaa bët lay xoolal fu nekk nekk ak fu kër yi nekk ak fu dëkk bi toll. Waaw, ndax xam naa ni dëkk bi kilifa yi am nañ te fii dafa sori de sëñ bi.
Baax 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 baax.
Fii.
Li nga wax baax na lool. Dégg naa ci lu bari.
Waaw, lii loolu tax ma wax loolu. Waaw, damaa xam ne wax ji sànni ma ko. Ba fi sëñ Saliou jógee la ku fi nekkal sëñ Touba gëj a dugal ci ruq yi lenn luy nuru luy wane ni njabootu lislaam yi te ay daayira ngi fi lépp ngi fi.
Baax baax.
Waaw, wallaahi des.
Danañ ci waxtaan waxtaan bu yaatu.
Waaw.
Danañ ci dox jéego ba mu yaatoo noonu.
Waaw, wallaahi des daana fi yónnee ay nag ci màggal yi yëpp, waaye xam naa loola la ko waral mooy dikk gi mu daan dikk fii guddi bu suuf seddee ak léegi booba daal la fi loolu.
Baax, loolu faju na ba noppi.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, fi nekk nii gis nga fi ne courant bi dafa jaar na le, courant bi yëpp yéen yoon dafa jaar na le sama buntu kër bi, waaye fi ne sama pénc mi sax bët bi maa ngi woo Abibu mii sama doom ji mu di am ku may wool ba xam na may def ba mën a jënd ay poto pour mu ñëw fii ci Barke Sëñ Tuubaa.
Bu dem ba ci jàkk ji. Bu dem ba ci jàkk ji.
Billaahi.
Ñaata mètre la?
Waa ji bi mu ko xoolee nee na bu ñu amoon ñetti poto rek dina yegg.
Ñetti poto.
Waaw.
Te loolu mu bàyyee ma ko dégg Loolu féete woon naa ko, féete woon naa ko, bàyyi bàyyi loolu.
Wallaahi. Waaw, barke bi maa ngi ko.